Seede bi ngay seede ne ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, boo ko xasee ba seede, dëggal gëm ni yonent bi moo ndaw ak Yàlla la, Yàlla ko yónni, dafa bokk ci li muy sàkku ci yow. Baat bi mooy wa an laa yubada allahu illa bima shara, deesul jaamu Yàlla lu dul lu Yàlla yoonal wala yonent bi sam jàngale ko. Moo tax Yàlla mu ni woon am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'dan bihi llah. Moo ndax nit ñi dañ may utal ñu may bokkaaleel. Bokkaale mooy lan? Mooy Yàlla ni lii la, yow nga ñëw indi leneen ni lii la, te loolu mooy bidaa. Moo xam gàmm la, moo xam màggal la, luñ ko mën tuddee, maam bépp jaamu Yàlla bu ñu sos di ko def te amuñu ci li nga xamante ni mooy ndëslaay ci alquran ak sunna, yonent bi jàngale ko, saxaaba yi defuñu ko, te mënoon nañ ko def ni ko fa ñukk bàyyi ko fa, yow mi ñëw seen ginnaaw def ko, tabbi nga ci loo xamante ni luñ sos la. Te lu garaaw a garaaw la nag bidaa. Moo tax Imaam Maalik doon wax ni képp koo xamante ni dafa jàpp ni diine ji am na bidaa bu rafet, kooku dafa jàpp ni yonent bi dafa wor la ko Yàlla joxoon. Effectivement, parce que naka la ko Yàlla di joxe ab message mu jàngale ko ba mu jeex takk ba mat sëkk, Yàlla wàcc ab ay addu ci ni al yawma akmaltu lakum diinakum, yow nga ñëw indi leneen ni am na leneen luñ mën a jaamoo Yàlla loo xamante ni yonent bi sam jàngalewu ko. Loolu dara gën koo nekk lu danger. Moo tax bidaa kat wax dëgg Yàlla ku jare yërëm la, parce que dafa jàpp ni ci dëgg la nekk, comme ni ko Sufyaan Thawri doon waxee. Maanaam bidaakat bu tuubee rek Yàlla ko defal tawfiq, mais la plupart du tuub, parce que nan ngay jàppee ni ci dëgg nga nekk ba di ci tuub, loolu xelluwut. La muy def day jàpp ni dëgg la. Moo tax même bu demee bay génn àdduna sax day digle ñu koy defal ay bidaa. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax gàttañ lu ci sunna moo gën fuuf góorgóorlu ci bidaa. Kon am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'dan bihi llah. Ndax li nga xamante ni mooy tëralin Yàlla subhanahu wa taala moo ko moom. Kon maa lam ya'dan bihi llah mooy loo xamante amuñ ci ndigal fa Yàlla. Loolu lan nga ciy déggee? Kon mooy ba jaamu Yàlla li ci cosaan mooy kenn amul droit di def loolu, da nga ciy am ndigal. Moo tax borom xam ne di wax benn règle bu am solo mooy al aslu fi l ibadat at tawqif aw al man wal xadar. Liy cosaan ci jaamu Yàlla mooy amoo droit di def loolu, da nga ciy am li nga xamante ni mooy lan, mooy ndeslaay. Am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-din maa lam ya'dan bihi llah. Kon da nga ci war am ndigal. Wuuteeg li nga xamante ne mooy lu dul jaamu Yàlla, ay mbiru àdduna, loolu la neex defal ba keroog ndëslaay di la ñëw ni la lii dafa xaraam. Ci wàllu solo la neex solal, la neex lekkal, ba keroog ndëslaay di ñëw ni la nii baaxul wala lii baaxul. Amaa fekkee jaamu Yàlla, au contraire, mooy amoo droit def benn jaamu Yàlla lu dul da nga koo taataane ci alquran ak sunna. Moo tax yonente bi alayhi salaam ni man ahdatha fi amrina hadha, ay fi diinina hadha, képp ku sos ci suñ diine jii mu nekk diine l'islam bu ñu xam, maa laysa minhu fa huwa radd, mooy loo xam bokku ci dañ la koy delloo. Képp ku sos ci diine ji loo xam bokku ci dañ la koy delloo.